Jërë ngeen jëf.
Ma door ak Direct Info mi xëy dikk ak ñun directement ci li xewoon démb ci diggante Abdoulaye Wade ak Alioune Sall. Abdoulaye Wade ak Alioune Sall, ku nekk ci ñoom def janoog taskatu xabaar yi. Benn mooy góor gi Abdoulaye Wade moo njëkkee def meeting, jiiñ Alioune Sall ne sàcc la, te mag ja Macky Sall moo koy sàcc loo. Abdoulaye Wade joxe détail, ñu ne déeta waaye Alioune Sall yónnee ko sommation interpellative ba noppi ne da koy tontu. Wade jiitu ko ca tontu ya. Wade toujours d'attaque, nee na Macky Sall moo déclenché guerre sama diggante ak moom, kon nañu ci dem, lu mu ci góobe rek gar ko. Alioune Sall ay kàddoom démb ci janam ak taskatu xabaar yi, lii moo ko wax. Moom Alioune Sall nee na Petrotim du société boo xamante ne ji moo ko moom. Abdoulaye Wade mel ne ku doon yàkkamti wax joojee, ndax daf ko wax ci enquête dina kay ne ko du dëgg. Alioune Sall li mu wax teg ko fenn, Petrotim am na ci ay action. Abdoulaye Wade ak wax ja di xam le ne ki nga xamante ne ji moo di Macky Sall moo ko déclaré guerre, comme guerre la nag moom nañu ca dem ba jeex rek, lu mu ci góobee gar ko. Li leer ba leer daal, Abdoulaye Wade nee na dina détruire Macky Sall ak njabootam, ndax Macky Sall dafa jóg ngir yàqal ko. Ci Populaire Wade waxaat fa wax ja, na ma ko waxee sax da ko gën a faram-fàcce. Yéen kaay bi nañu lii kàddu yi Abdoulaye Wade la: je vais détruire Macky Sall et sa famille. Ba tey ci journal bi, moom mi bëgg a yàq Macky Sall ak waa këram ne daal Macky Sall dafa bëgg a yàq sama njaboot, du ma ko seetaan. Léegi nag ci jamonoy defante la ñu nekk, nañu dem rek, lu nit maanaam sa doole lu mu la may rek nga jël. Abdoulaye Wade noonu la gisee li nga xamante ne ji moo nar a am diggam ak Macky Sall. Beneen yéenekaay boobu it xëy na ci dellu siwaat ca dellu ca gannaaw, moo di Laas. Defante bi am ci diggante Abdoulaye Wade ak Macky Sall, Laas yéenekaay dikk na ci ak it ni nga xam ne noonu la ci dikkee, moo di lan? La guerre fait rage, maanaam daal xeex la bu miti, xeex la bu tar, xeex la boo xamante ne ji ñi koy def kenn bañu ci dara. Kenn ku nekk, muy Abdoulaye Wade di Alioune Sall di waa këram muy ñoom Macky Sall, ñoo ngi jël seeni matuwaay. Ba tey Abdoulaye Wade moo wax li ci xët mu njëkku Laas yéenekaay, nee na dinaa détruire Macky Sall ak njabootam. Yamu ca de, ndax nee na Macky Sall bu fekkente ne dañ koo bàyyi démissionné wul, li xew ci réew mi lu bon, lu gën a bon kon dana fi xew. Loolee waxi Abdoulaye Wade la. Beneen yéenekaay boo xam ne dellu si na ci moo di Sud Quotidien. Lii lay def: Abdoulaye Wade ci bii boor, Macky Sall ca bee boor, la guerre. Li wax ji dafa tënk lépp. Abdoulaye Wade mi ne Macky Sall daa jóg ngir yàqal ko, moom dana ko yàqal. Ak it Macky Sall mi nga xamante ne ji rakk ja ma ngay am lan tekk Abdoulaye Wade, yaa ma nekk Maane la. Loolee daal Sud Quotidien boole na ko jàngat ko, la mu ca gis moo di li la guerre. Observateur moom romb foofee yépp. Lan la gis moom Observateur? Moo di Macky Sall daanu na, daanu na parce que Abdoulaye Wade ak doomam Karim Wade dañ ko lalal ak ndëgg sa xel, moom Macky Sall mu dikk dugg ci. Ndax Karim Wade ak jéego yi muy tekk ci ndajem francophonie bi di bind lettre ngir di jébaane li ñu ko jàppee ci kaso bi, Abdoulaye Wade mi ñu invité mu ne ñëwul. Loolu lépp yéenekaay bi nañu dafay maanaam daal nasaxal yéene ji Macky Sall amoon ngir rendre hommage Abdoulaye Wade ca moom i leen ndaje. Diggante ba nag, diggante Wadeen ak Càlleen, journal bi nañu ma ngay takki dem mel ne daayuk mbooye. Lan moo ko taal? Journal bi nañu mbiru pétrole en tout cas ci la bokk. Pétrole boobee seen nas ndaw ngi ci xët mu njëkko Grand Place. Soxna si ngeen di gis mi ngi wuyoo ci turu Françoise Hélène Gaye, doomu Sénégal la bu nekk bitim réew, taxawal fa génn kuréel goo xamante ne ji li ko tax a jóg mooy lu defaraat réew mi. Yéenekaay bi nañu moom la mu wax nee na gudd gàtt mooy nañu Alioune Sall delloo suñu pétrole, lii mooy li ñu soxla. ARTP ña fa am soxla nañu ko dem lijjanti, ndax Libération fa la xëy, kër gaa ngay bëgg a yàqu. Ki koy bëgg a yàq, yéenekaay bi nañu mi ngi kii moo jiite ARTP, moom moomee nga xamante ne ji mooy directeur ba jamono ji. Journal bi nañu moom Abdou Karim Sall nu ko neex la fa nekkee. Ci gàttal daal, ARTP bambulaa noos ak caaxaan la fa nekkee. Benn mooy ba mu njëkkee falu, bañ ko takkale ndombal tànk directeur, li mu njëkkee mooy ay subvention, subventionné na RTS, subventionné APS, ñu ne déetawaay mu yëkkati 250 millions jox ko 2STV. Yéen kaay bi nañu tey it yamu ca, ndax même ba ci ASC lu ci mel ne AS Pikine da ko subventionné. Loolee nag la gars yi bëgg mu jeex, bu ñu ko fa jëleewul daal, ci gàttal moom ngóor si di Abdou Karim Sall dana yàq kër gi nga xamante ne ji moo di ARTP. Ma jeexale ak sunu lamb mi dikk ak ñun ci ki nga xamante ne ji mooy doomi Double Less ji, Triple S laa ko tuddee, mooy Balla Gaye 2. Saison daawam bi, yéen a kaay bi nañu dara ci doxul, ndax ndombal tànk roi des arènes bi mu amoon ñàkk na ko. Leneen loolu it moom Balla Gaye ñàkk na ko, mooy daaw ANPS dañ ko def mbër mi gën a xarañ. Ren nag yi fi da koo romb, Bombardier mooy ki doon mbër mi gën a xarañ, Pape, ci at mi.
Mohamed.
Oui, Pape.
Mohamed, xam nga boo dee revue de presse.
Ah.
Xam nga boo dee revue de presse.
Waaw.
Ñun dañuy récréation.
Bu may def revue de presse.
Yow yàlla sa taxawaay yàgg ci Yeewu Leen waay.
Amin waay, amin.
Yow li ma wax démb rek. Il faut docteur nga féliciter Mamadou Mouhamed Ndiaye. Ndax ni muy revue de presse dafa neex nit ñi ba nga xam ne barki démb kenn daf maa woowee ci dëkk bu sori, fàtte naa dëkk bi, Érythrée xaw ma fan la ma woowee. Ne ma Mouhamed Ndiaye li nga ko wax keroog dama bëgg nga waxaat ko bu ñëwul def revue de presse muy ci rajo bi wala ci télé bi, ñun duñu bëgg revue de presse.
Ay ca kon baax na.
Kon ñu ngi Bu baax.
Dégg naa ko. Dégg naa ko.
Docteur nee na kontaan na ci yow.
Non mais moom formé nag docteur.
Waaw.
Seetloo benn affaire, Pape.
Waaw.
Bu teewee damay yem.
Looloo ma dal bi.
Jeex na.
Gisoo ni may tungee samay cër.
Jërëjëf.
Gisoo suñu invité bi Khady Kébé pare na, waaye mu ngi toog rek ne même docteur daal.